Ngeen jëf sama gars yi, di ziaraat naa leen, mbégte, contentement à chaque fois di leen ziar. Yaakaar naa nag jëmm ji ngeen jàkkaar loolu mooy Galaye Mbaye. Galaye nag du ngeen ko xàmmee parce que nag daa wàññi karaw gi, macha Allah. Galaye, gëjoon nañ la gis, gëjoon nañ sekk waxtaan comme à chaque fois man ak yow rek. Des fois gis nga gars yi dañuy séntu suñu waxtaan lu bëree bëri bëri. Démb nag làmb dafa am diggante Eumeu Sène, Franc. Avant combat bi nag waroon nañ analyser, nga wax si lu am solo, mais Yàlla def na ni nga demoon voyage. Voilà, gis nga, mooy noonu, mooy noonu. Mais nag après combat nag, Galaye Mbaye soxla nañ analyse Galaye Mbaye, soxla nañ Galaye Mbaye ni mu gisee combat diggante Franc ak ki nga xamante ni moo nekkoon Eumeu Sène, ak erreur yeeg nangam nangam, détails yi daal. Tey moom yaakaar naa mooy loolu. Galaye, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw Elmo, maa ngi lay fay, di la kontaanee, di wax ni di waxee fii ci Actubuzz lu may neex la. Ah, comme nañ ko doon faral di defee rek, picc nga ca kaw mais xel maa ngi ci suuf. Noonu la ñuy santee Yàlla, julli ci yonantam ba rek, di gërëm suñuy ñaari waajur, di sant nag képp kuy bëggee Galaye Taalibe Bamba rek. Waaye dañ ne feccim liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Bu ñu santee waajur yi, donte tànnal nañ ñu waajur bu jigéen, tànnal ñu waajur bu góor, kon duñ def lu dul sant leen. Waaye Baye Gilaay Mbay, suma mag, suma idole, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di wax ni maa ngi nuyu suma mbokk Casace yëpp. Waaw, damay wax mandi mandinko, wax uleef o Jóob. Tey ma ne sumay mbokk joolaa yi, xam nga, Jifangoor, Kitoor, Ziguinchor, xam nga, Adiyaan, Fanda, Ñaagis, ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Di wax ni nag Elmo, tey faaw moo tudd benn jëmm joo xamante ne day personnel ci man, muy Souleymane Bambali. Souleymane Bambali dafa nekk benn grand bu baax boo xamante ne kaju bi moo tax ma xam ko à cause de Baye Gilaay Mbay. Mais nit la ku baax koo xamante ne léeg-léeg mu ñëw suma magasin, wax ma ñaari xalaat yu baax, teg ma ci axe dellu, te mënoon na ko cee bañ a fekk. Du ku may ger, du kuy ñëw pour yàq sama liggéey, mais day ñëw pour ñaax ma. Kon Souleymane Bambali, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Baye Gilaay tax ma xam ko nag, muy nit ku baax. Waaye Amadou Li Anelka Kor Debbo, Baye Mamine ak Yaya Ahmed Sall Yankooba aussi tamit, borom Sédhiou ak Marsa suma Bambali, maa ngi koy bëggee bu baax, grand Yankooba. Di nuyu daal képp kuy bëggee Galaye Taalibe Bamba. Di wax ne Elmo, waxoon nañ ko daaw, waxaat ko daaw jéeg, dañ koy baaxantal. Mooy ñu ngi ci weeru safar, jëm ci 18 safar. Gaa yi ngi safar, lu war la, lu ñu war a def la, jëm ca màggal gi. Mais suñu mbokk alkaati yi ci tali bi, na leen di bàyyi xel bu ñuy màggali, ci yoon bi lañ bokk, ndax ñoo ñuy aar. Waaw, ñoo ñuy aar. Ci fin émission bi nag dinaa am lu ma dénkaat Ousmane Sonko ci wàllu takk der yi ci tali bi, parce que démb daal am na lu ñu def loo xam ne jàpp naa ni ñun bu ñu war a teg ci yoon, war ñoo wàccee yoon daal. Maa ngi koy jégalu nag su fekkee wax jooju dafa diis, mais alkaati yi ci yoon bi na leen bàyyi xel ci safar gi, ci màggal gi lañ bokk, na leen di jox ay bernde.
Li ma la war a laaj, laaj ma laaj kii ma ko Eumeu Sène Franc démb.
Waaw, Eumeu Sène Franc, waxoon naa l'expérience face à la jeunesse. Bu ñu koy wax ci combat bi, combat bi ya tax. Lu tax ma waxoon ko mooy bu ñu xoolee différence d'âge bi dafa bari. Eumeu Sène nag, man waxoon naa ni 50-50, mais différence d'âge bi dafa feeñ démb ci combat bi ak fugu bi Eumeu Sène waroon bàyyi ak Franc, moom mu yor ko, moom Eumeu Sène. Eumeu démb loolu bokk na ci erreur bi mu njëkk a def, mooy dafa ne woon tey damay yenni waa Pikine, te woon démb dëgg la, combat bi combat waa Pikine la, mais du woon dafay yenni waa Pikine, déedéet. Eumeu Sène dafa waroon bëre en tant que Eumeu Sène. Eumeu Sène, Franc wa ko waroon diriger ci lépp, mu def expérience. Mais démb dama gis Eumeu diriger Franc ci xeex bi, donte dominé na ko, mais bi ñu àndee jëm suuf, âge dafa feeñ. Ndax lu tax âge feeñ fa mooy dañ gis bi ñu dawee mbaar, Franc da ko bës yokk ko, Eumeu Sène jeexal ci suuf. Kon âge dafa ñëw, doolee ndaw. Te làmb it, Elmo, ñi seetaan làmb nañ bàyyi xel li may wax. Ren sport bi dafa faral xale. Waaw, xoolal combat mag ak xale yi fi am yëpp. Waaw, man nag bi may wax 50-50, bi may wax sama xaalis ci Siteu laa koy teg, dama ko gëmoon en tant que ndaw. Bi may wax ci Sa Thiès Reug Reug, sama xaalis ci Reug Reug laa koy teg aussi, dama ko tegoon en tant que ndaw. Mais Eumeu Sène Franc, bi ma gisee seeni face à face yi mujj état yi, ma ne naa joxe 50-50 ba xam li ma wànnent li mujjee gëtëm. 97 bi Eumeu Sène di bokk ci clip bu Boy Maroon, Pikine dëkkuwaay la, boobu Franc su ma juumul 2 ans la am. Te li may wax nii, internet bi du ñàkk ñu nekk kër ñum Franc ci lënd bi, nañ ko laaj Laurent, mook Franc bokk ndey ak baay, Odo ak Franc ñoo bokk baay, ñu mel ni ñu bokk ndey ak baay ndax seen dara ñaawul. Ñu wax li tax may wax différence d'âge boobu, Laurent xam na ni maa yar Franc. Mais nag làmb daa baaxoon noo xamante ne donte sa rakk buy bëre, booy wax analyser li nga xam rek, wax ko sa aqulaay taala. Eumeu Sène nag démb de mérité wul. Démb la xale dooree am ndam ci kaw Eumeu Sène. Waaw, muy lu rëy. Franc nag battre record bu doy waar.
Première ba 15e, macha Allah, bu ko dee jik yàlla na yokk. Franc démb battre na recordu Parcelle ci Modou Lo, 15 combats, 15 victoire. Waaye nag Eumeu Sène, damay laaj ak waa Pikine, ndax yelluwul tey lu juddu Pikine ñu tuddee ko Parcelle?
Démb man da démb la làmb gi daa jeex, ma dayante ak benn booy naan man nag tey laay soog a nangul ni booy bi xam naa Pikine la dëkk, tey laay soog a xam ne Pikine loola sant.
Non, mais boo xoolee ci combat dernier yi mujj yëpp, jànq yi Modou Lo daa daan Ama Baldé ak Boy Niang ci 51 jours, xaw ma 52, muy novembre ak décembre la Modou Lo daan Ama ak Boy Niang. Boy Niang nee woon na yox la jëli ko, ndax bu waree songu Franc yox bi dina yomb. Waaye nag damay masawu coono Xaali Mbay Dogo ak Alaaji Mbay Dogo. Ndax Alaaji Mbay korog dama gis mu njug ci Alsaan Jigo, mënut a topp Eumeu Sène am defetam bi. Xaali Mbay Dogo ne Franc ñaan nañ la, danoo sonn. Franc na leen du baax. Sama mbokk géwél yooyu, Émile François ak Gomis njaago bi jommal na leen. Waaye maa ngi dégg sànq benn vidéo magam Laurent di wax, ndeysaan, dugg ca sama dëkk ba quoi, di gërëm umpak loolu. Franc foofu la dëkk. Boo wàccee pont Émile Badiane dem ci garage bi Gumel, boo fayee tata 100 mu yóbbu la Sarlimingo. Kon Franc fa la dëkk. Eumeu Sène day jàdd Bignona uti Badianeen, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk yoonu dëkk, mais kii day jàll jéggi frontière, kii des ci biir frontière bi. Kon nag c'est normal ñu bokk Casamance, santante, gërëmante. Waaw, ndax bu taakale boo ko waxee bulong, Eumeu Sène bu nee suumay da ngay mën a fekk si, te njaago yi ak joolaa yi ñoo dëkk ak soose yi. Loolu démb la, tey dooree ñëw. Làmb la nag, jeex na. Pikine la Yàlla dogal jamono ji Parcelle Pikine doon gàttoom, nañ ko nangu, jamono mun naa changé. Waaye ndax lu judd Pikine jamono ji jaruñ tuddee ko Parcelle? Yéen waa Pikine laa ciy wax.
Mais démb Eumeu Sène Franc, ñu gis ni damay ñëw si préparation yi, gis ni ñoom ñaar ku si nekk même bu ñuy dugg si géew gi aussi tamit, xam nga boo xool Franc moo njëkk a dugg, yaa ngi comprendre, ñu xaar Eumeu Sène ba sonn, mais Franc dafa dugg xëppoo li nga xamante ne moom mooy soow à dernier moment, soow bi niin, arbitre bi ne ko fompal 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 fompal, mu mel ni niin boobu noonu tey dafa mel ni dafa des, parce que gars yi bëri naan ñu ngi naan Franc dafa di tax moo tax Eumeu Sène mënu ko woon jàpp carrément.
Bu ñu wax loolu, Boy Diop, Boy Diop mooy borom lan? Boy Diop.
Mais est-ce que soow yi bokk na soow? Parce que Boy Diop dina xëppoo soow, mais bu duggee kenn du ko ne fompal.
Boy Diop soow wayal defe naa lay xëppoo, mais Franc su xëppoo soow piir, soow piir dafa di tax. Balla Gaye defoon na ko ci Yékini, loolu du dara, tegtal la, sotti na ndox. Sportif bu jàpp dëgg, Eumeu Sène dina xam li may wax, Franc dina xam li may wax. Yow bu ñaqee day niin, suñu classe gi rek ay ñaq duñ niin, mais sportif bu jàpp dëgg nekk ci doole yëg boppam, bu ñaqee day niin, parce que dégraissé na, mu ngi dégager chaleur, yaramam di tàng. Kon bu ndox génnee faaw mu di tax. Suñu yaram yi bon yi mooy ñaq te du di tax. Kon bu ñu jël tey jëlu Franc bi teg ko ci prétexte, kon Eumeu Sène mënoon na ko dóor ba mu daanu, ndax démb boo xoolee li may wax ni fugu dafa sonal Eumeu Sène démb, mooy Eumeu Sène moo dirigé Franc, dóor ko, toj kanam gi, jaxase ko. Kon Eumeu Sène loolu la waroon favoriser, bàyyi booy bi ñëw ci kawam. Ne woon naa Eumeu Sène bu bàyyeeg Franc wetam daan ko jël bu rëy bu ñu defee corps à corps. Li may wax ni Boy Ndiaye mun na maa seede, doom la ci Eumeu Sène laa mën a wax. Toog nañ ca Ziguinchor, ma ne ko xeexu corps à corps ci combat bi Franc la gën a arrangé que Eumeu Sène. Xeex jaxasoo joxe wet, Eumeu Sène la gën a arrangé. Lii moom dina ma dégg te jarlu ma ko ay fen, jarlu ma ay fen. Boobu man saa boqal ñoo fa nekkoon, kër Ousmane Sy la woon. Eumeu Sène bi mu ñëwee face à face drapeau chef de l'État bi fa la nekkoon. Nuyu naa ko mook Lanjang. Loolu ñu toogoon ca saal ba di ko waxtaanee. Te defe naa ni démb bi ñu xeexee Eumeu Sène a dominé, donte Franc ñam na ko, mais Eumeu Sène a dominé ci xeex bi. Boo xoolee am benn instant Franc di arrière, Eumeu Sène di ko diriger. Man ma xoolee combat dama ne Eumeu Sène bu mu fenloo booy bi 30 secondes yi, bu mu ko topp, mooy dooma daan ci 30 secondes wala do maa lay daan ci 30 secondes. Te dafa dem ba ci biir làmb ji, man sama gis-gis ma gis ni Eumeu daa bëgg a libérer Pikine, te combat bi du woon démb sóoraale Pikine, daan ba pare jox ko waa Pikine la woon. Pikine it démb dañoo yenn Eumeu Sène loo xamante ne ni man jàpp naa ni demal fajal ñu suñu mer la. Déedéet, nit boo koy gunge ci xare da nga koy won ni am na lu ñu metti, mais demal jëli ko ci teeyu bakkan. Te nag dem ba fëri maam gi jox na Pikine lu ne, xale ngi door a am ndam ci moom. Nañ jël fii rek teg ko ci korog bi muy daan Sa Thiès di ko nax, bi muy daan Balla Gaye di ko nax, bi muy dëj la de guerre de kenn déggloo ko mu ñoon. Kon Eumeu Sène gàcce nga laama, dese na ay combat nag. La mu waxoon Franc bu ci kenn sukkandiku, boo ma daanee ma bàyyi làmb, loolu waxi signature la, làmb ji jeex na. Émile François Gomis na xam ni Eumeu Sène baayam la, du magam. Mu ñëw seet si ko bu ñu war def face à face, jox ko sijaada, kaamil, kurus.
Donte warul téye kaamil, mais na ko joxe. Xam ni Eumeu Sène baayam la, da doon bëreeg baayam démb. Dégg nga ma, loolu Franc laa koy wax, te su ma ko waxee xam na moom, xam naa te war na koo def, ndax bu ma ko santee mu bañ, daf ma ëpp doole jamono bi, waaye bu ma ko ëppoon doole, bu ma ko santee mu bañ, ma wut yar, waaye duma ko yombatul. Li may wax nag, ñu seetaan mën nañoo bañ a xam, mais bu ko Odo seetaanee ba Laurent dinañ xam ni sañ naa jël yat. Waaw, kon làmb la woon joo xamante ne ni daal Franc, sénégalais bu ko nangulul woon nangul ko ko, ndax ki bëre combat der yëpp la xeexal démb, duma ko daan ko, daan ko ci doole. Xoole bi Eumeu Sène yokkee, dañoo dem ba ci suuf Elmo, Franc yokk ko bës. Moo tax ma ne la démb jeune dafa feeñ. Bi mu ko bësee, Eumeu Sène daa yegg. Sam benn waay nag bu ñuy wax Abdou Khadir Ndiaye ni woo na ma téléphone, na ma neel sapeur yi ñu gaaw pour sulli Eumeu Sène balaa muy yàgg ci biir suuf si. Du man nag, Abdou Khadir dama ko wax, waaye am na koo xamante ne frère la ci guy gi, dama naan sekk rek noppi. Wallahi bi ñu xëyee la ma ne mu yéex mu gaaw, Eumeu Sène Franc da koy daan. Daan ne ma nag junj ma ko la def, frère la ci guy gi, fa laa yem. Ne ma Eumeu Sène bu mu diriger booy bi su ko bëggee daan, waaye mu gaaw mu yéex booy bi da koy daan. Waaye nag li may faral di wax, xale bu la ay mag dee wax waroo doon lantinoor, lu ñëw nga bàyyi mu seen. Elmo du ma toog ci làmb mukk ba Yàlla won ma ni Elmo mii galaay da koy daan suba, ma toog ci tere ne suba Elmo day daanu. Dinaa nag parier teg sama xaalis fu ma neex, waaye làmb ji nañ xam ni Émile François Gomis, Boy Niang yox la jëli ko, boo poussé da ngaa ragal. Rëg-rëg mi ne daan na ko 14 fois, nañ bàyyi mbapat bi ñëw ci arène bi, su ko jëlul da koo ragal. Sa Thiès, yow miy laaj Modou Lo, Émile François Gomis wan na leen ni may barrage bi. Balla Gaye 2 mi Siteu daan bërki démb, Balla Franc ne woon na la tekkil ngem, takkal ngemb li nga ñëw, yaa jéggi tali géej waaye dugg Pikine, mu boole la ci lim bi. Boy Niang yaa des ci Pikine, ki daan Tyson 2, daan Sokh, daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé. Pikine yebal leen Boy Niang ñu xool ndax di ngeen ci mën dara.
Gars yi, ñaari combat la ñuy wax. Mooy Franc Lac de Guiers 2, Franc Siteu. Nga yaakaar ban combat moo gën a neex entre ñaar yooyu?
Lac de Guiers Franc ñorut, wala bu ñoree nëb na. Waaw, ñaari combat yi ñoo ñor. Bu làmb waxee dëgg ñu bañ a seytaane. Boy Niang Franc, Siteu Franc, loolooy làmb. Lac de Guiers 2 mu baal ma, dafa am benn retard bu ndaw ci làmb. Retard bi nag soo déggee moo ko mooy dañ ne mbër du lëlu day màgg daan. Lac de Guiers li mu lëlu daa bari. Lac de Guiers boo xoolee benn defet dañ koy lima bu ñu mën a wax, am na nit ñi naan leer naak leerul, mooy bu ko Eumeu Sène di dëj. Beneen bi mooy mook Modou Lo, décision arbitre. Mais Lac de Guiers bokk na ci champion yi nga xamante ni moo gën a làqatu. Bayre bi des na, xaw ma moo ko waa Géejawaay. Lac de Guiers tey boo ko tey jii Lac de Guiers Franc doo ko lim ci combat yi ñor yi quoi, franchement, wala boog bu ñoree dafa nëb. Mais Sa Thiès li ma la wax, Sa Thiès, Boy Niang, Franc, Siteu, ñetti combat yooyu ñoo ngi fi. Sa Thiès bu dawee songu Modou, Franc na ko maa ngi nii, wax ji munta dem, ndax da ko naan maa daan ki la daan daaw. Te wax ji nag bari na ci, mooy Pikine seen diggante ak Parcelles, jàpp naa ni dina metti tuuti ci kanam, te dina gën a metti lii ci li ma yaakaar, ndax gisaguma fa champion bu déterminé comme nii. Waaw, ndax nag Parcelles boo xoolee Émile François Gomis, ah yàlla na ko Yàlla lafal cat daal, xale la te neexut a rogganti.
Mais waa Parcelles mi ma dégg dafa mel ni comme empereur bi moo leen gën a ñor, parce que nee nañ dañoo bëgg a jël ñaari couronne yëpp dajale ko.
Waaw, loolu dégg naa Laurent wax ko, mais bëgg-bëgg Laurent la. Est-ce que Laurent moo ne ci xelu Franc? Yéen a rakkam la wax rek de. Tey xam nga Laurent mën na bëgg Franc bëreeg Siteu, mais est-ce que Franc xelam mu ngi ci bëreeg Siteu? Te c'est normal mu nekk ci foofu nag. Su ma ko waxee, waxuma ni Franc dafay xalaatul Siteu, déedéet, waxi magam laa wax. Magam moo ne dafa bëgg boole roi bi ak empereur bi ci biir fii. Kon su ko waxee te Siteu empereur, mooy dafa bëgg Franc ak Siteu bëre. Tey buñ nee Balla Gaye dem ba tuddee ko Simba, gaynde gu màgget gi, li ma wax sànq moo jéggi tali géej waaye dugg Pikine, Franc na ko indil sa ngemb, te ci limu Franc la bokk, kon mënoo ko cee génne. Eumeu Sène ñëw na, Boy Niang yox la jëli ko bi ndax day yomb. Waaye nag
ñëpp daan doo mag, yaakaar du neex si même saison.
Waaw, combat la bu ñu sañoon mu nekk làmb ji ibbi saison bi, loolu wëlbët gàng dara du ko ëpp. Franc, Siteu, xataraayu di ay xale. Non mais nag Naa la benn affaire de.
waxoon si Modou Lo de.
Ku xeeb Siteu am gàcce.
waaw Laax de.
Xam nga fa mag ña tolloon fa la tollu tey.
Billaay.
Doon gone di ñëw ci ñoom, yor doole, yor xadar, te Siteu nga ngembu penc gu baax. Maa la wax lii man, waaw, am na loo xam du ma ko wax ci kaw. Waaw, mais bu dee ngemb rek, du ma nangu mbër ëppale ko Siteu jamono bi.
Eumeu Sène fu mu jëm?
Alioune Seye 2, waaw, combat la. Eumeu Sène Zarko combat la. Waaw, Ada Fass war na ñëw ci kaw, mais nañ xool ñaari combat examen yu Ada Fass perte ci kaw, ñett. Onde le Fou daa daan Ada Fass wala déet? Bi ko Onde le Fou daanee ba léegi Onde daa xewi, Ada xew. Xaw ma nag bayre boobu Onde noo koy lijjantee yow ak Ada, daan nit ki ba pare yow nga gën ko xewi, mu gën laa xew. Beneen bi mooy Ada Fass Zarko da ko daan, Lac de Guiers da koo daan. Lamb nañ ko dox. Ada Fass nag mbër la moo xamante ne ni su ma waxee leen na ma bañ Fass, mais naa loo xamante ne Ada bëggut làmb. Lu naqaree dégg laa lay wax, moom sax bu ko déggee mën na sikki sax. Làmb bëgg Ada Fass. Ada bu duggee stade nga yëg ko, loolu mbër mu làmb bëgg koy def. Kon Ada Fass champion la. Te nag naa la benn sens bu garaaw nag, gis nga xale yi fi nekk nii ñu leen defal ascenseur, kenn du sori ci kaw. Ada Fass am na ci mille sens, ndax mbapat na ma gis, donte ay mbapatu saako ceeb ak yenn yi, mais dama ne la Caat Daouda Fall dañ koo buux ama neex, ñu ne ay ca CNG jox ama neex, ñu ne bisimilah Moussa Ndoye may leen barke Cheikh Ahmadou Bamba les deux may seetaan suma frère la may leen ama neex. Moussa Ndoye fi ñu toll les deux mënu ko ba Caat Daouda Fall di ko mën, mais dëgg moo naqaree waxee ci làmb jamono bi. Te gis nañu koroog, man damaa gis ni koroog Caat Daouda Fall daa ragal xeex bi, te mooy xale moo waroon bagaar. Ñaa bu ndaw gis nañ ko. Kon na xale yi mbapati bu ñu bëggee yéeg ci kaw. Balla Gaye Modou Lo dañoo toj mbapat.
Mais léegi da ngay am mbooloo rek, da ngay am mbooloo rek ñu yéegal la.
Balla Gaye bi mu daan Papa Sow mbapatu Pape Birahim Ndiaye, Papa Sow kenn ñemewu ko. Bi Balla Gaye di upp mbapat yi di ñuul kukk di mel ni prothèse bii, bët yi xonk cur ba mel ni ku café, boobu Omar a ngi mbapat. Modou Lo bi muy mbapat fii ñu koy xeeb naan booy bi bu ñëwee taxaw nankaan demal ci xale yi muy rampe ba doon li mu doon. Te naa la benn affaire de, coow la fi ne rek, mais nañ ma wax ci génération bi Franc dugg, kan moo fi jël 10 millions yi Franc jot a jël? Kon nañ bàyyi xel ni Franc mbër la. Xale yi fi nekk bëgg a ñëw ci kaw rogganti, maa la ko wax, y a 2 ans ci kanam bu ñoom Modou Lo, Balla Gaye ñi xaw rës rës nii tuuti, ay ñoom général Malick ak Franc ak Serigne Ndiaye ak Doudou Sané, booy yi mënuñu leen, mënulu leen tous, parce que dañ leen ëpp doole, gën leen a mbapat. Nan bàyyi doon mbëru TikTok daan elmo contact, gars yi sinap la, gars yi topp la, déedéet, parce que da nga fay nekk xale, déedéet. Balla Gaye bi ko Guédiawaye di favoriser daa favoriser boppam. Sa Kajoor bi ko Guédiawaye di favoriser dafa favoriser boppam. Pambaay 2 bi muy favoriser boppam, Guédiawaye da koo favoriser. Guy gi bi muy ñëw indi séqum tiiram ak ginaaru petaawam yor mbuusam, daa favoriser boppam. Dëgg neexul, nan dem def seen bopp ay mbër. Guy gi coolee fi nekk rek, mais dafa rampe. Sa Kajoor tëwoon na fi. Balla Gaye 2 tëcci mbapat, tëcci làmb ji, ay bàcc seeraas, ay paptin syndicat, ay gànna seeraas, mbër yooyu nekkoon fi di mbapatu. Li Paate Balde mbapat ama xalaatu ko, li Zil Balde mbapat ama xalaatu ko. Teel moo ban combat moo fi njëkk a indi kat appi doon jël ku ko xam? Xam ban combat la?
Est-ce que du Ousa Sow?
Ousa Sow Zil Balde la. Boobu la Ousa Sow sëgg Zil Balde tiim ko ba Gris Bordeaux moo sol blouson ba daw këf Zil Balde, moo yàq làmb jooju ko roog. Mais dama ne la xale yi fi nekk nañ dem mbapati. Franc mi mbër mu mbapatul doo ko éliminer de, wala mbër mu ñemewul mbapat dëgg xotteeku doo ko gaaw a sonal. Waaw, Alaaji Mbay ak nag Xaali Mbay dogo moom koroog Alaaji la ma gis mu tuus Alsaan Jigo doom bàyyi yaa ngi jeexal de. Alaaji topp na Eumeu Sène ba yàgg teg loxo yi ci conc yi. Xaali Mbay nee na danoo sonn medun nanu Franc may, moo tax magu Eumeu Sène bi làkk ko njaago, mais daa mel ni koroog njaago bi démb daa indi bu tàkkaleeg bulong rek jeexal làmb ji. Eumeu Sène nag li ma waxoon laay waxaat rek, l'expérience face à la jeunesse bi démb da koo bàyyi andi jeunesse te du woon yoon. Doole dafa feeñ ci combat ba bañ jëmee suuf booy bi da koo naj.
Ñaari suul yi.
Waaw, kon waaw, ñaari suulu yi ca diggante Modou Lo Léopold Sédar Senghor fee gazon yi taxoon soriwul, waaye arène nationale xam nga daa nekk gannus. Abdou Khader la moo waxoon nga may wax loo war rek, nee lu tax sapeur yi yéex a sulli ba Eumeu Sène yàgg fa. Mais nag Eumeu Sène champion la, champion la franchement, moo Franc la mu waxoon sànq lay waxaat.
Kenn du ne ay daa jeexal.
Non, moo duma bëre booy bi fekk si ko bëre daan ko. Départ bi Eumeu Sène a gëdd Franc ba teppi kanam gi. Franc lijjanti boppam xam ne fii dëgg la, jeunesse day dox mais expérience tuuti day am ci kaw grand bi, jaay ko combat bi bëre bëre bi.
Yaay Franc naan nañ teg roi bi couronne bi xanaa daa juum.
Waaw, xanaa fii lañ koy teg entraînement jàmbaar.
Yaakaar naa daa juum de.
Non, couronne moom mu ngi parcelle sëñ bi.
Waaw.
Te parcelle ak parcelle yaakaaruma ñu boole leen arène nationale. Mën na leen boole nag tournalu jàmbaar.
Modou Lo jox ko Franc.
Modou nag newoon na da ko bëgg a bàyyi ay rakam biir parcelle, xëy na après bu ko tegee gars yi di bëri seen biir, loolu mën naa ne. Waaye nag may masawu coono daam seen Daam Seen yaru rek la xañ sa làmb. Daam mbër day caga.
Mais daaw nga yaakaar démb daawul boppam.
Waaw, dégg li ma la wax.
Di la jekkoo falaa nga bëgg.
Nga bëgg a def far, surtout booy bu toll ni bulldozer. Direeku noonu tëdd sa kaw diisaay boobu. Mbër soo koy def deuxième pied da ngay dox deux pas, yaramam yokk poids bi mën déséquilibré nga mën koo def. Mais daam yaru moo koy xañ làmb. Daam Seen dafa yaru trop ci mbër, te billaahi wallaahi ku mën a bëreel lu ma leer. Waaw, Daam Seen parcelle sañ naa ni Modou Lo sax dax ko bëre.
Trois défaites.
Waaw, day xaw a diir ci moom trop, teg la ñett défaite déjà. Pambaay 2 bi la daanee delluwaat Espagne. Mooy loolu. Alioune Seye 2, Bombardier nee na ko mu takk jabar, carrière am mën a neex. Daa mel ni Bombardier wax mu ngi bëgg a nekk dëgg. Seye takkal jabar, sa diggante ak Eumeu Sène lu war la. Alioune Seye Zarko lu war la. Où est le problème ak Alioune Seye? Géejawaay dañ ko joxul favori, wala Géejawaay dañ ko taxawul comme ni ñuy taxawoo xale yi, wala la Ndakaaru.
Ndeysaan, mu compétir jógee say victoire.
Non, Alioune Seye dafa dajale boo yëpp daan ay Quench, ay Modou Anta, ñëpp la rabaske.
Mais nii nag il est temps nii nag Eumeu Sène may ko victoire.
Bu ko mayul sens day daa bëgg a saboter làmb rek ci li ma xalaat, ndax Modou Lo am na barrage pour booy yi. Nañ ko jox mbay guy gi Alioune Seye. Waaye mbay guy de maa ko wax tapet la de, xam naa ne bu ko déggee tontu ma. Mbër muy xeex du la jël.
Si.
Maa la wax li mbër mbay mbër mu ñemewul dépassé la du la affronter. Elmo mun naa la wax 100 faayi mbër ci làmb yoo xam bu ma la ngemboon tey buñ nee ma ne la boo defee lii daan mbër mi. Mbay nag sànniwu ma la xeer, suma waay nga, doomu yaay Babacar borom Petersen. Mais dama ne la làmb ji toll na foo xamante ne nii Ndakaaru nañ defaruwaat, Pikine yàquwuñu, nañ waxtaanaat. Franc daa toll ci ay guddeem rek, Yàlla jubal ko Pikine, mais du daara na waa Pikine gunge Eumeu Sène ak ña fa des ñu créé waat. Mais dëkk day meññeel ay champion. Gis ni parcelle mel ni Fass meloon na ko ci biir xale yu doy waar ne fa.
Mais Galaay si Fass boobu noonu am na loo si waxoon lu am solo, gars yi bàyyiwoon ko xel.
Géejawaay. Non, sama mag Ablaye ñu gën koo xam ci Maurice daf maa woo ak sama ndijaay Pape Demba. Mais wallaahi wataalaahi laa la waatal de, Fass laa am, fa laay tiitaroo. Nit mënta gën a rëy ba gën a rëy fu mu juddoo. Mais nañ waxtaanaat defar équipe bi suñu bëggee génne ay Barke Serigne Saliou Mbacke, li ma lay wax nii 2011 la ca xew ak waxtaan ba du lu may wax ci internet.
Gars yi koy commencé di gis.
Abbas Ndoye président écurie Fass, nañ toog man ak moom. Soxlaw ma toog bi, Fass laa bëgg. Soxlaw ma toog ak Abbas Ndoye, suma mag la. Pape Demba sama ndijaay la, yaayam moo ma yar, jetu Maane, yaay Assane Ndoye ak Ama Fall, ñooñu Yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Waaw, di jooy suñu yaay Koura Ba, di ñaan suñu borom may ko àjjana firdawsi, di nuyu waale sama taan faatoog ñoom ñëpp, Ayda Ba HLM, maa ngi nuyu bépp njabootu jetu Maane. Waaw, ndax maam la joo xam ne du ma ko fàtte, Yàlla na àjjana këram mook sama maam Julde Ba. Waaw, mais dama ne la soxlaw ma toog ak Abbas Ndoye, dama soxla toog ak moom ndax écurie Fass.
Abbas Ndoye mooy kan?
Mooy président écurie Fass. Dégg nga ma, dama ne la soxlaw ma toog ak Moustapha Gueye, écurie Fass laa soxla toogal. Moustapha Gueye sama mag la.
Ñu waxtaanee.
Dama ne la Moustapha Gueye sama mag la, am na sarax bu mu daan joxe, man la ko daan jox. Sëñ Moustapha si moo ko daan jox, borom Fass. Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem. Waxatuma la ay nangam de, góor gu baax nee na ma bu la mag ñi nettalatee bul nangu doon lantinoor. Waaye dama ne la waxuma la ay tànnasu sarax ba ñu waxoon ca Fass ak jotaay bañ ko defee woon ak yépp, suñ ñëwee ma limal leen ko. Dun bu Fass dinaa la ko wax publiquement, bu la complexe jàpp yaa ngi am ci mbër yooyu rangé wu, xaalal sa yoonu bopp soo bëggee doon champion. Sama doom la, maa la ko wax. Serigne Ndiaye defarul champion nga.
Serigne Ndiaye yaakaar dina gaaw gaaw.
Dama ne la am na loo xam mun ma ko law der waxal ak Serigne Ndiaye ñu gisee. May sa jaw di booy kayre, nañ toog man yak yow ak Jéen Kayre. Soxlaw ma seen teew ak yéen, carrière am laa soxla. Papa Boy Jinne maa ngi yóbbante Ndeye Gueye bu jaaree ci Assane Fall borom Global Textile, ñu gisante ñu waxtaan. Ndeye Gueye ñaa bu ndaw na ñëw ñu waxtaan. Sëñ Xaadim suñu sëriñ la.
Nga daa nga bëgg récupérer mbër yi.
Déedéet, récupéré wu ma de, barke Alxuraan. Yow defe naa yàgg na la wax ni micro moo may teral, te bi ma xamee xam-xamee ba léegi nekkuñu waxkat buy toog tey mënuñoo toog ci biir journaliste ndax suñuy waxi démb wala déet. Ñun faruñoo kenn ku dul micro. Nee naa la mbër dàquma soxna, mbër gënuma stable, promoteur dàquma soxna, promoteur gënuma stable. Barke Cheikh Mat Bamba laa la waatal. Baye Gilaay Mbay suma mag mooy sama Bill Gates, bu ma soxla woon léegi 10 millions, donte bu ma ko waxee dina man loo koy doyee, mais daf ma koy jox. Barke Cheikh Mat Bamba. Kon loolu laay dox di daw. Mbay laa sant, doon taalibe Serigne Touba, di ñaan Yàlla doon Baye Fall àqan.
Loolu.
Ñu ngi jëm ci 18 safar nag, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu mën a terul. Sant la Yàlla Serigne Touba Mbacke ci bésam bii. Safar si bari na. Serigne Touba nag li ñuy wax ci moom mooy kenn ku Yàlla suñu borom di laaj benn tontu, mu tontu ko ñett. Nañ fexee doxee loolu. Bu ko suñu borom waxee ëllëg yaman xiyaam, Ahmadu noo def ak jaam ñi, benn laaj boobu la mu tontu ko ñett. Bind naa ba fi, jëf naa ñu gis, wax naa ñu dégg. Bu ñu bëggee Serigne Touba nag dañu yor comportement ku ñu gis yéemu la Cheikh Ibrahima Fall doon wax. Wër di waare ku la gis waaru du ko gën. Barke Cheikh Ibrahima Fall mën a joxe sa alal ci yoonu Serigne Touba te ku la gis du gis seeram changement amul sens. Bàyyi laat Sëñ Abdou Lahat daan na wax ni ku koy sol nu nga ko tuddee sa bàyyi bopp, su fekkee mënoo dox comportement bu bàyyi laat. Dañ ne murit du dox ñu ne cam solal ma mbubbub kama doy bàyyi laata ma yor moo ma yar. Kon dañoo war a ànd te yaakaar Serigne Touba bu ku ñu gis naw ñu, mais pas ñuy wax. Serigne Touba deful woon del dara dara ngir di ko jëfal, ndax l'islam sax nee na sa loxo càmmoñ, sa loxo ndeyjoor bi lu mu ngëpp, sa loxo càmmoñ bi war na koo am kerse gis ba boo koy jox elmo. Rawatina nag du ma ne jullit ñi wala ma ne nangam, ñun murit yi tuddee murit ñoo dàq taxaw di maye publiquement, te sutura daa baax, ndax li ñu yàllay may mënoon na ko wone flagrant, waaye dañu ko defal ci sutura. Nañ màggali te fexee màgg, nañ màggali te fexee màgg. Suñu mbokk alkaati yi ci yoon bi nag ci màggal gi lañu bokk, na leen gars yi di ber di berndeel. Elmo damay jóge Casamance, démb am lu ma naqari. Suñu oto bi ñu àndaloon amoon jafe-jafe, ñu nekk situation yu metti, ma takk ko, ñu romb ay alkaati ba ñëw Nioro. Ousmane Sonko laa koy wax nag, lu ma ci góobe gar ko. Non, Diomaye mooy suñu président, mais Ousmane Sonko mooy suñu chef de gouvernement. Loolu Yàllaa ko dogal. Bi ma ñëwee ba Nioro am alkaati bu ñu fa jàpp, ñu nekk situation yu metti. D'accord naa, mu ne dañoo war a lenge oto bi ak baar, je suis d'accord, mais soo ma tegee ci yoon ba pare gestu na ma, soo ma fayee temps ma bàyyi la nga dem. Te boobu wallaay sama bopp a ngi metti trop ba mënuma sax wax. Boo ma xësee teg ci yoon nag bu ma yërëm, mais soo jàddee yoon it buñ la yërëm. Ma ciy laaj nag loolu ban pexe la, dañoo mujjee fay pour dem. Kon lam ñu doon tere bàyyi ñun dem ak moom. Te maa ngi takkee oto bi su ma juumul bi may dugg Bunkiling laa ko takkee. Bunkiling ca Casamance bi mu fay dugg laa ko takk, romb Carrefour Diarombe, militaire yaa nga fa, gendarme yaa nga fa, dugg biir Gambie, dagg feuille de route, continuer génn Gambie, def poste Kër Ayib, ñu contrôler ma, ma génn ba Nioro. Te boobu mu ngi bëgg a taar, su gënoon a lëndëm mun naa métti ci ñun. Bi may dugg Kaolack ça fait 20 heures, téye na ma foofu une heure de temps ci na ma da nga war a ut baar, soo ko deful doo dem. Ba may nekk ci pexew ut baar, mu ne ma suñ ko fayee dem. Xaw ma nag lu ma ci fekk, lu ma ci góobe gar ko, mais damaa wax lu ma naqari. Te dañ ne jub jubal jubbanti, donte Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañ koo bëgg, ñun personnellement dañuy jub jubal. Ñoom duñ ñu fekk ci mbedd mi ñu jubal ñu jubbanti ñu. Waaye Sonko nag maa ngi koy sant bu baax. Suñu mbokk Moodu Moodu yi mu yokkal oto yi nañ ko andi, ndax sama classe gi am oto te ngeen yombal ko. Moins de 10 ans lañ doon jooy, Sonko yokkal na leen ko. Na oto yi ñëw te yomb ci ñun. Ah wala déet? Ah Oussa ngi passé fu de. Elmo saako ceeb ku ko jënd xamoon na la mu daan jar, daa mel ni 4000 francs jóge na ca. Kon ki toog naan dëkk bi doxul daa yaafus. Nañ ñu may jàmm, réew mi doxul day naaw. Kenn du fekk sa tëdd nga tëdd ñu di la yee. Waaye Yàlla nañ Yàlla defal sutura. Eumeu Sène yaay sunu champion grand de mérité woo, ndax dem nga bay may say doom sens. Kon gàcce nga làmb, Yàlla na la làmb yokk ko teral comme ni nga ko teralee. Émile François Gomis la ma la waxoon laa lay waxaat, utal sijaada kurus kaamil jox ko sa papa Eumeu Sène mu ñaanal la. Laurent forcel ma ko ci loolu. Waaye nag di bëggee képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba, di leen wax ni wax ji su jubee suñu borom la, bu dëngee suñu jëmm yi xeebu yi la. Waaye bàyyi gi lay mbay suma mag suma idole, Yàlla na fi yàgg lool. May waxaat Souleymane Bambali, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax ñëwul di ma ger wala muy imposer, déedéet, dafa won ma yar teggin tegaat ma ci te ni ma fonk loo it sa liggéeyu mag bii. Kon Souleymane, conseil yooyu maa ngi la ciy sant bu baax a baax a baax. Yankooba Mago Ibrahima borom Sédhiou, maa ngi lay siyaar grand, orange bi doy na macha allah. Sama mbokku mankaañ yi à cause de benn dama leen wax uleef benn malu uleef ñu ne ma aw jóg. Waaw, joolaa bii nag ma bëgg a wax mënuma ko en 100%. Waaw, njaw me xaw ma nu ñu koy waxatee ful daal, ñoo ngi nuyu joolaa yëpp ak sama mbokk soose yëpp, mandi koole di wax ne ba tey ata mbokk soose yi, noonu laa koy waxee ñëpp ak képp ku nekk Casamance rek di bëggee Galaye Talibé Bamba, Amadou Ly Anelka Kor Debbo Baye Maami nag yaaya. Waaye Elmo Talibé Bamba daa bëgg a màggali de.
Na ci gars yi taxaw boobu ku jaar ci yow am numéro bi. Mënta ñàkk. Balla Gaye 2 moo koy masawu coona li yaay Siteu def rafet na trop, mais Omar nañ gisante waaye. Waaw, Sa Thiès sama bor bi kañ nga ma koy fay yow it? Som bi naa ko wax de Salif. Daa yàgg de. Déedéet, daa yàgg, bor bi daa yàgg. Trian la, na ma fay bu ko dagg de. Abou Sefa kañ lay bàyyi wax ji ta fa laay yem.